Waaw, Mbackiou Faye, man la Mass Baye Fall bi. Yaakaar naa ne yoon wi nag man ak yow ñoo ko bokk ak suñuy morom. Te gis na ni carrément ñëw Sëñ Mountakha gi Dakar, da nga ko jël ba ko soppi am meeting rassemblement politique. Te loolu nag ñun murid duñ ko nangu, wala man boog de personne kenn mënu ma ci yóbbaale, parce que man moom ñàkk wax dëgg daf may déranger. Su ma gisee dëgg dama koy wax. Gis nga Mbàkke yi, ñu fàttewuñu fi dara, parce que 2000 tey dara rawuñu fi. Mbàkke yi, Abdoulaye Wade bi muy monument de la Renaissance boobu, ñaata hectare nga ci jël jaay ko ngir séddoo ko yéen Abdoulaye Wade def ci ay campagne. Loolu fi lañu fekk ñu Sénégalais yi. Bi audit di dikkee dina ci épinglé woon yàgg Tahibou Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow nga def négociation ak Macky Sall boobu te kenn déggatu la, nga toog sa roq foofu sëñ bi mu woo ko ne carrément yaa ko nekkal Dakar. Ñun defuñu, ñun taalibe, ñu ay taalibe lañ, mais defuñu de bu yaakaar dunoo dof. Tay bi ñu ko jàppee ci audit yi, dañ ni carrément sa sëñ diw dana ko jox weewu de 60 millions. Dama nga xool ci archive yi. Loolu ko tax mu sedd, ndax mënuñu woon a jëlaale sëñ boobu mu ko doon defal. Dafa am benn maara boo xam si Abdoulaye Wade moo ko dugaloon weewu de mu koy jox 60 millions ci alalu askan wi. Donc kon saa c'est-à-dire bi ngeen di fab suuf soosu def benn bande de malfaiteur di ko jaay, suuf askan wi la woon, nga tëj sa ay milliards tëdd sa roq. Macky Sall nag nee nga ko carrément, c'est-à-dire ñun ku ñu faale ñu fal. Non, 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 ñu leen faale bari na, ñëpp a leen faale. Sëñ Tuubaa ñëpp a ko faale. Milliard boobu nga joxe ci yoon Sëñ Tuubaa bi, borom saret bi xam si dafa ñëw ba ci Sëñ Mountakha mu joxe 200 francs wala 100 francs, ëppoo ko mérite, parce que da nga yor ay milliards yoo xam ci alal réew mi la woon, nga foog ko teg di ci toppati di joxe. Borom saret bi nag dafa dem ba ngoon jot, wala jaaykat socc bi dafa dem ba ngoon jot mu yëkkati li mu yor lépp joxe. Yoon yi ba mu fi nekk ba tey, képp kuy murid yaa ngi cey def la nga mën. Lu leer laa lay wax, sooy politique nga politique, ñëpp xam ne da ngay politique. Ndax yow damaa jàpp ni su Macky Sall ñëwee da nga ko war fàttali ko li askan wi di dund, mooy xiif bi, manque de sécurité bi, ñàkk faju bi, xale yi ñàkk a jàng, xiif bi nekk Sénégal, ñëpp di teg sa bët. Peut-être yow profité nga ci alal réew mi ba yor sa ay milliards, mais am na Sénégal yoo xam ne ñoo ngi sonn, Yàlla xam na ko. Ñun nag yoon da nga ko bokk ak yow, duñ bàyyi mukk nga bëgg koo yor saa di ko politique saa def ko sa wogg ku la neex daggal. Sooy politique nga politique, wàccal ci yoon bi, wàccal ci digg terrain bi nga politique, ñu defante yow, ñuy defante ñëpp, parce que ñu Sénégal moo ñu ñor. Duñ bàyyi maanaam benn cercle bu ndaw yéen ngeen di séddoo réew mi, di def la leen neex, yor seen ay millions di fooy réew mi, jàpp askan saa mën ngeen jàpp, mën ngeen takk na takku naanaa di jaay ak a jënd. Soo bëggee politique ak Macky Sall nga wàcc ci digg terrain bi, mais doo làqatu fenn.
Salaamaaleykum jeunesse bi, yéen laay waxal. Donc bu ñu kenn divertir, marchons vers l'essentiel. Yéen ñëpp dégg ngeen kilifa ga génn Masaalikul Jinaan la mu wax. Donc metti na yenn murit yu bari, ba ci man mii di wax ak yéen, murit laa, mais daf ma metti, amul lu ma métteewul. Mais nag Sénégal dañoo jàngal ni mag dañ koy jox cër, ci lañ ñu yar, ci lañ gimmi. Mais mag dafa am lu moom, am lu moomul. Su mbooloo mi toogee waxal li nga xam ni mooy l'essentiel, ku nekk jug dem. Man moomu doomu dëkk bi, sama sëriñ bu jàkkaarloo ak man ni ma demal nga jàppale Macky Sall, barke alxuraanu kare, ma ne ko delloo ma sama njébbal ngir Yàlla yonent bi. Nañu génnee Sëriñ Touba ci politique, nañu génnee Sidi Hadji Malick ci politique, nañu génnee Baye Niass ci politique, nañu génnee Bou Kounta Ndiassane ci politique, Maam Limaamu Laay, suñu kilifa diine yi nañ leen génne ci politique. Bu fekkoon ni ñun Sénégal politique bi ñuy def sax baax na, ñu mën leen cee boole, mais ñun politique bii ñuy def Sénégal nekkul politique bu Yàlla gërëm, nekkul politique bu yonent bi gërëm. Tey kilifa yi ma fi yem lim yépp, bu ñu ñëwaatoon ci àdduna xam fa nu bàyyi woon réew mi ak fi réew mi toll, dinañ xam ne politiciens yàq nañ dëkk bi. Su ma naree dem jàppale Macky Sall, Yàlla naa nekk mattu safara. Loolu du sëriñ, du nit mënu ko. Tey ki naa la dama nga jàppale Macky Sall, 1 milliard la joxe, 1 milliard la joxe addiya. Moom am na lu mu jëndee ceeb, moo tax bëgguñu jàppale Macky Sall. Am na lu mu jëndee diwliñ, moo tax bëgguñu jàppale Macky Sall. Ndax gàcce gën naa rëy fu sëriñ bi ñëw, sëñ Bass Abdou Khadre mi ngi fa, ñuy yuuxoo Macky Sall ci biir jumaa ji.
Wuu di ko yuuxu ci biir jumaa ji. Xolo boobu gàcce ci biir jumaa Serigne Touba. Man nit mënul ñemewul jàkkaarloo man ni ma dem nga jàppale Macky Sall. Nit amul fit boobu. Barki Seexu naa Seexul Xadim, te kenn gënumaa nekk murit. Sëriñ bi toppe wuñ ko politique. Am na keneen ku toog wal fajar yi ni sëñ Mbay Sy Mansour dañ koo manipuler. Seet leen te Yàlla tax, yow dëkk bi su tàkkee yéen mënu leen koo fay. Événement mars yi passé, bu nekkoon Sëriñ Mountakha, heure bi leneen la ñuy wax. Nan leen génnee ci politique, ndax ñun politique bi ñuy def baaxul. Mais toog di tudd Serigne Touba, man li ma jaaxal mooy xalifa général nekk Sénégal yépp signé nañ pour Macky Sall criminaliser góor jigéen Sénégal. Ndax ba tey def nañ ko. Après nga toog yow, ñëpp toog, nga ni sëriñ bi bu ne ñu jàppale diw, dañ koy jàppale. Te sëriñ bi bëgg kooku ñuy jàppale, sëriñ bi bëgg mu criminaliser góor jigéen ba daf koo signé. Il faut ñu bàyyi Sénégalais ñuy dox seen maayen yi. Il faut ngeen xam ni dafa am ay murit yu bokk ci yéen, gëm Serigne Touba lool te gëmuñu Macky Sall, bëgguñu Macky Sall. Il faut ngeen xam ni dafa am ay tijaan yu nekk ci yéen, ci seen mbooloo, bëgguñu Macky Sall, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu politique Macky Sall. Il faut ngeen xam ni dafa am ay laayeen, dafa am ay ñaseen, dafa am ay nit ñoo xam ni dañoo bokk ci seen mbooloo te gëmuñu Macky Sall. Donc bu ngeen di defati genre discours yu mel nii, il faut ngeen leen di bàyyi xel. Maa ngi jégaluwaat ñëpp, jaa jëf.